Rek da nga koy waccal ñi lay doon, mu di say doom ak say mbokk. Ñu ne képp koo xam ne yaa ngi téye alal di ko dajale di ko denc, la la cay nit du dara lu xañ la ko ak nga perte ko rek. Mu ne bari na aji sàggan joo xam ne dee ko tiim ci kaw kanamu boppam, bu xamoon secret ba kon dana naaw ngir tiit, kon dana alku ci saasi. Nit am juróom-ñaari cër yu ko Yàlla dénk, te juróom-ñaar yëpp benn bu ci nekk daañu ko laaj ëllëg, te benn bu ci nekk danga wax li ñu jëfe ci yow ëllëg. Kon Yàlla na suñu borom dimbali ci sàmm loolu cër yooyu la, dimbali ci matal xàq sharia muy yoon wi mu tëral Alquran indi ko. Bokk ci, dafa bokk ci melo àdduna ak soppiku. Loolu ñuy wax kàkkatar, suñu àdduna ko daa soppiku, ndax du sax ci menn mbir benn jaam. Bu la bëggalee tey naqaral la ay bés, su sellee tey ci yow benn jamono, benn waxtu, dana nëx ay waxtu yu bari. Bu la reeloo tey dana la jooyloo ëllëg ay yoon, ndax lépp loo ci am bànneex lu mu bari bari ëllëg rek dana la ko fàtteloo. Naka noonu itam coono yi ñëw gannaaw bi dana tax nga xam ne bànneex bi nga jaaroon démb day amul benn njëriñ, amul solo, fàtte nga ko tey xaat. Moo tax ñu ne borom xam-xam yi ba ñu jeex, ñi ci gën a tedd mooy ñi daw ak seen diine ko ci àdduna te wuteeg seen bànneex. Nee ñu booy seet koo xam ne diine xam na dara te mu wëlbati ko jublu àdduna, kooku bu mu la doy mukk ci sa diine ak lu mu la mën a wax bu ko doyloo. Loolu moo tax ñi gën a bari ci ulama yi dañu daan daw buuru jullit yi sax laa wax, buuru jullit yi nga xam ne ay xulafaa lañ nekkoon, dañoo nekkoon di taxawal sharia ci kaw suuf, di ay jullit ñoo xam ne dañu daan jiite ay xare ci yoonu Yàlla ngir topp ndigalal Yàlla ak yonent bi. Ñooñu sax képp koo xam ne xamal nañ la ak jeng lu néew néew, borom xam-xam yi dañu laa daan daw. Loolu buñ seetee te bu ñu wax Jawharu Nafis ci Ahmadou Bamba wax na ci loo xam ne dëggal na lool loolu ba misaal ko misaal bu gën a rafet, mu ni: wa man yushariku huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi zullihim. Nee na buuri àdduna yi nga xam ne seetlu wuñu li ñu yor fañ ko jële ak daganam ak xaraamam, képp koo xam ne bokk nga ak ñoom seen teraanga ji tey, bu ëllëgee nga bokk ak ñoom seen toroxte ja ëllëg. Ba ko gën a mettee ne képp koo xam ne kii moo la gën a xër ci àdduna, gën la cee sawar, gën la cee taq, moo la gën a metti dee. Boo seetloo rek xale bu tuuti buy naam bu takk yaayam ba mu ëpp, waxtu wuñ ko xeralee tàqale ko moom, naqar yooyu muy am du dara ci nit ki nga xam ne dafa xëroon lool ci àdduna ba bis bi muy tàqale ko àdduna, tiis yi muy am ak naqar yi muy am, loolu ma waxoon ci liir bi du dara ci moom ci naqar. Ndax tàqalikoo bi ngay tàqalikoo àdduna te nga jëloon sa lépp jox ko, jëloon sa xol jox ko, sa lépp jox ko, jëloon sa xol jox ko, mbugal ak tiisam du nekk ba nga dugg bàmmeel. Waxtu bi nga xam ne mi ngi rocci ruu gi ngay tàmbalee yëpp waxtaan wax. Daf lay leer ne nit lépp lu mu bëgg buy tàqalikoo moom ca la tàqalikoo bi di gën a metti. Nit ki nga xam ne dafa am dinaar wurusam ñu sàcc ko, naqar ba muy am, ci am 10 dinaar ñu sàcc ko ko ëpp naqar. Kon ki faboon genn walaatu xolam jox àdduna, buy génn àdduna tiisam mooy gën a wees ki faboon genn wàllu xolam jox àdduna. Ki faboon genn wàllu xolam jox àdduna yi, tiisam mooy gën a wees ki faboon xolam yépp jox àdduna. Ci waxtu génn àdduna bi, wax nañ ne génn ko ruu ci misaal ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal ak borom xam-xam yi, mel na ne car garab bi gën a bari jëg mu nekkoon ci biir doomu aadama ba dugg ci cër yépp ba siiw ca, ñu gis ko benn yoon, Mu war a diis na noonu muy tiise, noonu la génn ruu di tiise. Ñu daal di xam ne itam li nit ñi defe ne dee bu gaaw rek moo gën a bañ a metti, wala dee bu yéex moo gën a metti, njuumte la, ndax baatin la. Te ci baatin benn xefiinu bët mën naa yàgg ci jaam bi ba mel ne 1000 at. Lu yàgg ne 1000 at mën na gaaw ci beneen jaam ba mel ne xefa xippi. Loolu borom xam-xam yi gisal nañ ko ba tey. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na benn bés daf fay julli timis di seet Cheikh Ali Xawaas bi nekkoon sëriñam kàbbar ba am benn rakkaa, mu taxawalee ñaareelu rakkaa bi tari Fatiha ba mu jeex, tàmbali li ilaafi Qurayshin ilaafihim. Moom Cheikh Abdul Wahab Sha'rani mu tàmbalee bopp Baqara, suratul Baqara ci tari Alquran ba ci li ilaafi Qurayshin fekk ko ci te jeexale bu saar bi mu wàccee Alquran lépp, mu wàcce ko fekk te jeexale bu saar boobu. Nga xam ne kon te ci karaama yi tàngi ne jamono ji ba mu yàgg yàggaay mu mën fee wàcce kaamil, te jamono bi ni mu toll ci xaqiqa ci nit ñi ni ñu koy gisee mooy diggante bi ñu mën a tari li ilaafi Qurayshin rek. Nga xam ne kon kàttanu Yàlla yemul fenn, te ay secret du jeex mukk, te yi mu ci dénk jaam ñi rek bari na ci bu ñu ko waxoon ku ko xamul du ko mën a gëm mukk, ku ko xam mën ngaa dem ba di jaamu borom secret yooyu wala suñu borom, ndax day rëy sa xel ba doo ko attan. Ku nekk gis na nasaraan yi ni ñu tegee Isa alayhi salaatu wasalaam Yàlla, te tuuti ci kaw ci suñu borom rek la ci suñu borom wane seeni xel attanu ko ba teg ko Yàlla di ko jaamu ba dem ba def Yàlla ñett. Kon nit ki mbirum tiisu dee ak woyofam secret Yàlla la boo xam ne kumpay jaam ñi la, ki ca toll moo koy xam, ki ca tolluwul du ko xam. Te dee dana metti sax ci ku texe lool, ndax yonente yi ak wàllu yu mag yi ak borom xam-xam yu mag yi daañu di bu ñuy génn àdduna, bu seen roo di génn àdduna, jaamu Yàlla bi ñu daan jaamu Yàlla te ñu ragal ne bu ñu dee dootuñu ko defati, roo bi du bëgg a jóg ci béréb bi ñu daan jaamu Yàlla. Noonu ñuy daat daatloo malaaka yi di naxante moom di ko xëcc, ndax bañ lu nekk ci nit ki mën a yàggal sukuraat, te fekk ñu defe ne texe bi la, te fekk ak texe bu mag la. Ñu ko noonu akaabiru naas ñi nga xam ne kilifa yu mag a mag lañu ci diine, ñu di ay yonent lañu wala ay awliya lañu wala ulama, loolu dina leen seen mbir. Bu jaam bi dee ba dem ci bàmmeel, ñu ko doon waxee ne leen bàmmeel, waxoon naa ne ci beneen conférence ñetti tiis yi nga xam ne moom la kuy dee di yëg, ñu bañ cee delluwaat. Te bu ñu dem ci laajte bàmmeel, ndax li mu bëgg a wax yëpp dama bëgg bu ñuy wax diggante sëriñ ak taalibe, bu ñu ci àggee li ñu tuddee murit, moo xam muridu taalibe ci Ahmad Bamba la wala muridu taalibe beneen la, murit rek ci bopp li mu tudd mooy képp koo xam ne da ngaa bëgg a jëm ci Yàlla te àggagoo, nga bëgg koo jaarale ci yoon ba yóbbu la ba nga àgg, foofu la ñu tuddee murit. Te Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu tuddee yoonam yoonu murit, ndax ñu ci nekk ñëpp nee na ay murit lañu. Munkar ak Nakiir, ñaari malaayika yoo xam ne jaam bu ñu def ci sa bàmmeel daañu fa ñëw. Ñu dikkee ñoo lay natt, lay laaj liñ lay laaj, Yàlla gën a xam, waaye bëgg a jëflante jaam ñi ci kaw lu ñu xam, ci kaw ay jëf, ci kaw ay melo yoo xam ne ci lay jaar ba fa muy war a yóbbu mu yóbbu leen fa. Li mu tiis tiis li ñu wax ne Munkar ak Nakiir bu ñuy ñëw seeni bëñ la ñuy xottee suuf si, ci jóge ko asamaan, ci jóge juróom-ñaareelu suuf, nga xam ne seen baat bi bu ñuy wax ak yow ñu mel ne bëñ boobu gën a tar, seen bët yi mel ne melax boobu nga xam ne bu ne melax nga defee dafa dugg ci sa bët, bu ñu la gëddee di la laaj kuy sa borom, luy sa tegtal, kuy sa yonent, luy sa xibla, nga koy laaj. Bépp jaam boo xam ne sa xol selloon na ci ngëm, amoon nga ngëm bu wóor, suñu borom danaa la déedéet, da nga am fit tontu la nga war a tontu. Bu fekkee ne nag am nga ci ñàkk dara wala sa xol gëm Yàlla néew na ca doole, Da nga réer, sa xel day réer, nga tiit, doo xam la ngay wax. Wala nag jaam yi ni ñu rawantee, am na jaam yi suñu borom terale ci béréb boobee, ñu am ci loo xam ne ak dal boo xam ne tontu loo xam ne dañ ko xamal nit ñi fii, wane ne ñii kat ñu Yàlla may lañu, te may bi mu leen may fii ñu jaaroon a tax, te fa ñu jaaroon umpul nit ñi, ndax gis nañ ko ci téere yi, jàng nañ ko, dégg nañ ko, ba xam nañ ko, loolu lépp bëgg a xëy nit ñi ci jaar yoon woowu la ngir ñu am martaba boobu la ëllëg. Dañu wax ne Sidna Omar radiyallahu anhu, benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nettali Munkar ak Nakiir bu ñëwee ni ñuy laaj nit ki, mu ne waaw, ba mu ne ko yow Omar, seetal ci sa xel bis boo xamee ne bi Munkar ak Nakiir yi melo nangam, melo nangam, bu ñu dikkee gëdd la di la laaj kuy sa borom ak kuy sa yonent. Mu ne ko waaw, bu boobaa nii ma mel nii laay mel. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu boobaa leneen dana am. Ba booba ba mu gaañoo, Seydina Abdullah ibn Omar, doom bi Seydina Omar gis na ko, ñu ko feeñoo ne ko waaw yow na nga def ak laaj ko bàmmeel. Mu ne ah, mu koy naaj ba ñu ñëwee ne ma kuy sa borom, mu ne leen Yàlla, kuy sa yonent, mu ne Muhammad. Ñu bëgg a demal ne déet, du ngeen dem, yéen it wax leen ma kuy seen borom ak kuy seen yonent. Ñu ne ñu daal di xoolante ne ah, bokk ak Omar ibn Xattaab, ñu daal di wane gannaaw daal di dem. Ne ko kon ku nekk xam na ne ragal leen tiitul. Yow Yazid ibn Haarun al-Wasiti bokkoon na ci sëriñ ñi Cheikh Abdul Wahab Sha'rani, waaye bokkoon na ci sëriñ Imam Ahmad ibn Hanbal. Bi ñu ko gisee moom it gannaaw dee am, bi ñu koy laaj, laaj ko bàmmeel nan ko def, mu ne waaw, man bu Munkar ak Nakiir ñëwee, bu ñu ma laajee, ma ne leen waaw, ma tey sama sikkim bu weex bi dal, ne leen waaw, yéen daal yéen a ñàkk liggéey. Man mi nga xam ne 80 at maa ngi jàngale ni ñuy tontoo malaaka ci bàmmeel, ngeen di ma ko laaj. Waaw, jëm leen fële. Mu ne ñu daal di woon ko dem. Ñu wax Abdul Malik, imam al-Haramayni al-Juwayni, mooy sëriñ imam Ghazali, bi mu demee ci bàmmeel, bi Munkar ak Nakiir ñëwee, bi sëriñ ba agsi ci moom di ko xool, ñemewuñ ko laaj, ñemewuñ ko ne kuy sa borom. Ñu taxaw ba mu toog leen ñu wan ko gannaaw, daal di dem. Loolu lépp dana wane ne kon suñu borom gën a leen a jaam ñi, te ngëneel yi ci ëpp mu ngi aju ci seen jëf ak seen melaw xol rek. Gis nga xam ne fu mu toll Yàlla ne ci xolam, fu mu toll mu ngi ngërëmal Yàlla, fu mu toll mu ngi xeñtu lu ko mën a may ngërëmal Yàlla ak lu ko tax a mucc ëllëg, mu réew lekk nga xam ne fu mu toll li muy toppatoo ak li muy fexe mooy ngëneel addunaam rek. Moo tax Xasaali ne kullama azuma al-matlubu wa sharufa sa'uba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasurat aqbaruhu. Li jaam bi bëgg te di ko sàkku, na loola gën a réyee rek, dugg ca yoon wa cay àggale na lay gën a jafee, te na la yoon wa di gën a guddee, te na la pakk ya di gën a bare. Kon texe ëllëg di lu gën ci ñaari kër yi, ki ko bëgg, na ma ko waxoon ca tàmbali ba, waru la nelaw, waru la noppalu. War na jël xelam fu mu toll, di seet ab yaram, seet li ci kanamam, te li koy jox yàqin mu di ak wóolu, wóolu Yàlla ba jaamu Yàlla gën a neex ci moom lekk ak naan, ba wéet foo xam ne kenn du fa nekk, xolam di nekk ci Yàlla, mu mel ne ku jekkaarloog Yàlla, lii lu ko yomb di lu muy faral a def, mu fexe ba fu mu toll du fàtte mukk borom, bépp mbir mu bees di ko fàttali Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam ragaloon na suñu borom ba nga xam ne bu ngelaw uppee mu tiit ba kanam soppi ko. Bu déggoon noonu. Kon nit bu ngëmam matee dëgg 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 dëgg, xolam du jóg ci Yàlla mukk. Te loolu mooy matu texe, fa texe mën a yem, loolu fa la mën a doomu aadama. Fii ci àdduna sax, nit ki sàmmoonteeg ndigal yi ak tere yi, dana dem ba wuuteeg ñeneen ñi nga xam ne ñii melewuñ ko. Ndax boo ragalee Yàlla dëgg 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 ragal, Yàlla dana def lépp ragal la, nit ak lu dul nit. Boo ragalee itam lu dul Yàlla, Yàlla dana la def nga ragal lépp yow itam. Kon boo fabee Yàlla muy sa itte, di sa bëgg-bëgg,